Maa ngi tudd Petit, waaw.
Petit, nan nga gisee tirage bi nga xamante ni moom mooy pour Sénégal coupe du monde?
Waaw, séentu nañ tirage bi, seetaan nañ ko tamit aussi, te ñu ngi koy rafetlu. Xam nga rek, benn pays moom instant yii nii nekkul pays bu yomb si ñun. Keneen wane lu ñu wane woon ci Coupe d'Afrique bi rek, jom, fulla ak fayda, parce que football léegi loolu la laaj. Parce que Qatar, Pays-Bas yëpp ay pays la comme ñun rek, te jàpp wóolu nañ suñu gaynde aussi tamit, te jàpp ne lu ñu wane si Coupe d'Afrique, bu ñu ko wanee Coupe du monde, jàpp ne même sax mooy loolu danañ sori si poule bi. Waxuñ waxu poule, parce que gëm naa ne moom poule bu ñu jëlul pays kenn du ñu ëppale lu ñu jël, parce que gëm ne max yëpp dañu am suñu 3 points, parce que loolu leen gis ñun.
Mais dañoo gis Sénégalais yi, bi ñu defee tirage au sort, dañoo gis ni Sénégalais yu bëri dañoo yombal kii quoi, dañoo yombal tirage. Est-ce que jàpp nga ni Sénégal poule bu mu bokk poule bu yomb la?
Non, yombul, yomb na, parce que am ñu xam ne dañoo séentu yeneen pays quoi, mais que Qatar bu ñu dal ak Pays-Bas, xam naa moo jax ñu jàpp, ñu bëri jàpp ne yomb na. Mais instant yi football moom benn pays yombul, parce que pays yëpp a diis, parce que ku ñëw da ngay bëgg a wane sa bopp, wane li nga doon. Comme Sénégal nag, instant Yàlla def na ñu bëri ñu ngi naan pays bi yomb na, nañ fexe wane jom, génn si poule bi, dem final, andil ñu Coupe du monde. Loolu rek leen bëgg instant yii.
Mais nan nga gisee performance yi nga xam ne actuellement équipe nationale mi ngi ci, muy ci lancé bi nga xamante ni ci la nekk actuellement nii?
Waaw, actuellement ni waaw, ñu ngi koy gis bu baax, mais dara Sénégal moom waaw mooy loolu, si kaw si kanam, parce que jamono ji mooy loolu. Xam nga gars yi ñu ngi ci gaynde yi tamit aussi, ñoom ñu ngi wane seen bopp si lépp, mais tamit ñun supporter yi leen def dal tekk ak teere. Xam nga xam ne ñun tamit suñu gaynde wóolu ne leen, te gëm ne incha Allah da leen sori si Coupe du monde bi.
Waaw, xanaa kontaan rek, xanaa kontaan di wax tamit, di ñaan at mi nag moom atub xale yi la. Di leen ñaanal Yàlla rek, lépp luñ mën demee yal nañ ko mën ren. Dañoo kontaan lool nag, wax dëgg Yàlla, ci équipe nationale kontaan nañ ci lool, macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kan mooy sa joueur?
Ah, man nag Sadio Mané mooy sama joueur nag moom.
Mais nag ñu ngi préparé li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde.
Waaw.
Lan nga xalaat ci Coupe du monde bi nga xamante ni tey dëkk yu mag yëpp fa ñu fas yéenee daje?
Ah waaw, di ñaan Yàlla rek, fi ñu teg seen loxo foofu rek la, buñ ko mas a teggi, ndax Sénégal moom dëkku jàmm la, te tabaarkàlla, macha Allah, seen i ñaan xeebuñu ko, mooy mag mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, seen i ñaan xeebuñu ko. Yal nañu Yàlla mayaan ndam ci darajay Muhammad, ci barke Sëñ Babacar nag. Yàlla mayaan leen ndam ba indiwaat fi coupe bi, loolu rek la ñuy ñaan ci darajay Muhammad. Waa, merci waay, jërëjëf waay.
Xol bu sedd rek, xol bu sedd guy comme glace. Dëgg Yàlla, fi musta am am fi moom, bu ñëwee xol yëpp a koy yéeg. Waaye ñuy dund mbégte boobu nag ba léegi, di naan Yàlla rek li ñu yóotu jiwaat mu ñëwaat ci jàmm ak salaam, incha Allah.
Yow, kan mooy sa joueur?
Man Sadio Mané.
Sadio Mané, lan moo tax Sadio Mané?
Sadio Mané.
Lu tax ngeen yéen jigéen ñi, ñu gis ni jigéen ñi ñu bëgg Sadio Mané dafa bari trop?
Ah waaw, parce que lépp mooy bu demee ba yëfi mujj moom mooy teer, mooy jox askan bi liñ soxla. Loolu la.
Mais yaa ngi préparé li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde bi.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy joueur yi?
Waaw, gën a góorgóorlu rek, xam nañ ni dopp seen ginnaaw bëri na, ñu leen di bàyyi xel bëri na. Indil ñu ndam rek comme niñ ko daan defee. Waaw, lu Sénégal musta am daal, dénk nañ leen ko, ñu ñëw indil ñu ko, incha Allah.
Bon, góorgóorlu nañu de. Waaw, on a une bonne équipe te vraiment ils ont fait beaucoup d'efforts. Maintenant on a espoir, yaakaar nañu daal que ils peuvent faire quelque chose à la Coupe du monde. Di ñu góorgóorlu.
Mais tey dañoo gis, bon, la majeure partie des Sénégalais ñu si bëri dañoo yombal poule bi nga xamante ne Sénégal ci la bokk. Est-ce que jàpp nga ni Sénégal poule bi mu bokk poule bu yomb?
Non, dara yomb, loolu erreur la, ce serait une erreur, loolu erreur la. Dara yomb fa, ñëpp ñuy dem Coupe du monde am nañu mérite. Te et puis le fait que ñu bokk groupe ak pays organisateur, je ne trouve pas que nu mu tudd dina yomb si ñen, parce que lu ñu ragal mooy ñi am un peu de faveur, ainsi de suite. Donc match ak Hollande bi moom, c'est important, c'est très important, c'est ñu premier match. Comme ça ñu def lépp, ñi mun dem, au pire des cas un match nul, mais pas de défaite, parce que ak Qatar pays organisateur du yombee noonu, du yombee noonu. Et puis les pays latino-américains sont très techniques, donc loolu yëpp nañ ko sóoraale. Donc rien n'est gagné. Par contre am nañu chance quand même mun génn ci groupe bi, parce que c'est abordable moom, mais waruñu caaxaane benn équipe, ce serait une erreur moom.
Mais ñu bëri dañuy gis ni sax dafa am différence entre Coupe d'Afrique ak li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde.
Waaw, Afrique c'est une autre réalité. Gis nañ ko, ça a été très difficile, surtout au départ, parce que c'est une autre réalité, beneen contexte la bi, c'est mondial, c'est avec d'autres équipes encore, chaque continent ñëw ak réalité am. Donc buñ ko comparé ak Coupe d'Afrique, bokkuñu. Football la, d'accord, mais bokkuñu, bu nekk am na spécificité am.
Waaw, non, instant bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, parce que liñ am nii yàgg nañ koo bëgg te mënuñu koo am, surtout équipe boo xamante si nii dañoo nekk en masse, nekk ay xale teg si tamit. Ñun liñ am fii nii si Afrique ren jii nii liñ def ba jël coupe bi, buñ continuer tuuti effort buñ ko defee rek ak manko uti ji ndam ñi nii, ñun ñëpp ñu booloo, Lépp luñ bëgg dinañ ko am si coupe bi nii. Parce que affaire yi 11 11 kese la, ah, dañuy am fulla, am fayda. Ñoom ay professionnel la ñu am, ñun tamit am nañ ay pro yoo xam ne ñun am nañ si ñoom yaakaar. Edouard Mendy que ni
Dañoo gis Sénégal yu bëri bi ñu defee tirage match de poule yi. Sénégal yu bëri dañ bon, ñu bëri. Seen commentaire dañoo jàpp ni Sénégal poule bu yomb la bokk. Est-ce que jàpp yëpp bokk nga ak ñoom?
Loolu nag moo ñuy rey nag, grand. Boo bëggee dégg-dëgg, ñun Sénégalais yi, loolu moo ñuy dañoo gaaw a naagu. Gis nga, booy jëm si xeer guerre, bul sa benn armée bul ko bàyyi, rawatina nga dem guerre boo xam ne guerre mondiale la. Lii nekkul Afrique kese, nekkul Europe kese, lii mondial la. Boo fay dem, équipe bu ndaw amatul. Afrique kese équipe bu ndaw amatu fa, en tout cas ngeen coupe du monde boo xam ne ni équipe yëpp ñoo fay daje. Kon équipe boo xam ne si dañoo daje ak moom, dañoo war a xam ne équipe bii équipe bu mag la. Nañ mel ne ku ñuy football rek, dañuy am benn France wala benn Brésil. Suñu match yëpp nañ ko jàppee noonu, surtout premier match bi. Du yomb, amul benn match bu si yomb, mais nañ jéem a def sa ba tout suñ premier match ñu gagné ko. Li si des ñu jéem a xool nan la ñuy taqalee ba génn premier tour yi. Parce que tamit ñu dem coupe du monde toogee premier tour moom c'est honteux. Yàlla nañu si Yàlla musal. Mais pour loolu bañ a am, force ñu jàpp match bi mel ne ñun fubalee final bi passé, ñu def loolu. Suñ ko defee, liñ bëgg mën nañ ko am. Mais buñ defoo loolu, ñëw fi di yokk ko di xeebaatee gii nii, dañuy door ñu ñibbisiwaat fii kese. Ku nekk naan dañoo xeeboon, dañuy xeeb. Loolu nag balaa mu si am, nañ xam ni équipe yi am nañ équipe dëgg la, mais jàpp bu si amee ak booloo bi, ñun liñ bëgg si équipe bi nañ mën, pour man mën nañ ko am quoi.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla dañ ciy kontaan, parce que loolu rek lañ doon xaar ci ñoom. Yàlla defal nañu ko nag, àgg si nañ niveau bii nii, nañ ñaan Yàlla rek ñu jël coupe bi rek.
Kan mooy sa joueur?
Man, Sadio Mané.
Mais man dañoo remarqué interview yi ñu jot a def yëpp, ñi ñu laaj ñëpp, jigéen ñi ñu laaj ñëpp, dañuy Sadio Mané seen joueur. Pourquoi Sadio Mané?
Waaw, parce que Sadio Mané moo nekk joueur boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, jamono El Hadj Diouf fekk na ñun ñëpp ay xale, ay tout tànk lañ, xamuñu dara. Mais moom maanaam man de gisuma li mu def, mais am na ñaan, nekk na nit koo xamante ne nekk na joueur boo xam ne joueur bu exemplaire la. Parce que gis nañ ci championnat yi muy dem di jouer yëpp, bu nit ñi di def affaire yi sàngara, day dégagé wu. Xam nga li ma la wax, moom chaque jour moom mu ngi wane fierté boppam, fàttewul fu mu dëkk, fàttewul démbam, bàyyiwul ay nitu démbam, te aussi tamit ku gëm diineem la. Te ñun nag moom Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, mel nañ lu nekk, bëri nañ wax mën nañ def, mais moom ragal Yàlla moom mu ngi si ñun. Te moom chaque jour daf koy wane, day wane exemple boobu noonu ci moom. Surtout man tamit moom côté boobu wax dëgg fa Yàlla laa ko gën a noyyi, parce que man moom seetaanuma football lu bëri, comprendre nga.
Mën naa am dara, parce que xale yi am nañ fulla, am nañ fayda, am nañ tamit jom. Vraiment man bëgguma woon football, du ma ci daan wax, mais bi passé nii place de l'Obélisque dem naa fa quoi pour teeru gaynde yi. Du ma daan wax ci football, mais en tout cas xale yi am nañ jom, jàmbaar lañu, am nañ fulla, am nañ fayda. Li ci des nag mooy sénégalais population bi maa ngi ko doon benn. Parce que boo xoolee keroog stade bi, ñoom bi ñëwee fii ni ñu yëngalee ba stade bi mabbu, premier bi la ko dugal mooy supporters yi. Parce que gars yi rythme bi même bàkk national boo xoolee déggoo ko bu baax. La ko waral mooy gars yi nu ñu saaru DJ Boubsou gi ak ñoom Abba, ñooñu ay jàmbaar lañ, ku ne xam na ne ay jàmbaar lañ. Parce que aduna mooy maanaam na xol yi rafet, bu ko defee lépp ànd nekk benn. Mais ku nekk buy reel sa bopp fekk la ko lal soxora ko lal wala añaan, du ñu mos a dem.
Mais comment sa joueur?
Man ah Sadio.
Mais Remarqué interview bi ñu def yëpp, presque ñi ñu laaj ñëpp, ñoom comme ñëpp Sadio Mané la ñu wax.
kooku moom dama ko bëgg moom.
Pourquoi Sadio Mané?
Waaw, xam nga lu waral loolu? Moom dafa nekk nit ku baax. Parce que boo xoolee fa mu juddoo, ah fa mu juddoo, boo xoolee digg naa ay jox sax daana sàmm, maanaam moom bu doon keneen day beew, waaye Yàlla def na beewul. Ñaata nit ñu am xaalis beew? Sadio bu xoolal chaque jour mënoo ko xam ci comportement am, mënoo ko xam ci waxam, mënoo ko xam ci jëfam, parce que beewul. Yëre yu oyof lay sol, ah wax wax ju teggin, wax ju ànd ak yar. Pourtant bu ko neexoon yëkkati mbagam, mais defu ko. Dafa xam ne fii àdduna biir yàgg yàgg, yaram lu mu rafet rafet suufu koy mujjee, yaram lu mu baax baax suufu koy mujjee. Sadio nitu Yàlla la. Kooku nitu Yàlla dafa am sax, maanaam ku nekk ak na ngay ñëwee ci àdduna, mission bi ngay dox. Mais Sadio nitu Yàlla la. Loolu moom ku ko bañ ak naqari, moom nitu Yàlla la. Parce que boo xoolee li mu am, bëri na ñoo xam ne am nañ ko mais beew nañu, waaye moom beewul, da ci yokk jaamu Yàlla. Kooku dafa jar a ñaanal gudd fan ak wér. Parce que le problème moom bu yàggee fii, man jàpp naa ne moom joueur yëpp ñu nekk ci moom ak ñeneen ak ñeneen ñeneen, ñoom ñëpp ñoom ñi biir ne ci cour bi yëpp, bu ñu defoon li Sadio di def, konoon Sénégal dina gën a avancé. Ak même équipe bu 2002 bi, ñoom El Hadj Diouf, boo xoolee tey bu ñu amoon beneen taxawaay ñoom, konoon ñoom instant bii nii ndaw yi danañ gën a yeewu, am beneen maanaam jàngale message la. Ñoom dañoo war a am message bu ñuy lancé pour ndaw ñi mën a dem. Il faut tamit nag société daal ñu ubbi ko ci àll bi, ndaw ñu fexe dem fa liggéey, parce que dëkk bi liggéey la laaj. Waaye du falu rek jox nañ la ba pare wala jiite nga nga toog lekk sa xaalis, boo dee loolee sa borom, parce que mission la bu ñu la sant la, ëllëg da ngay rendre compte. Ku nekk nag la nga ji loolu ngay góob. Il faut ñu bàyyi xel ci loolu.
Adduna bi saxul. Képp ku ci Yàlla jox poste wala nga am benn mission boo xam ne taxaw nga ci, da nga war a taxaw mu leer pour nga remplir ëllëg lu leer, parce que adduna bi saxul. Képp koo xam nag da nga war a jaamu Yàlla ba xëy dee. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Attention, nit ñaa ngi dee. Boo demee ci armée nga xam ne nit ñaa ngi dee. Ku toog fi da ngay jàpp ne kenn deewul na, mais demal baax wala nga dem ci yeneen armée nga xool, nga xam ne lépp dëgg la, te ku dem doo ñëwaat.